Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi ñu naan Raahiya. Bokk na ci tagg yu kowe yi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fii la tàmbale. Xal bi, sama xol bi man Sëriñ Tuuba, loo ñeel na ko fii itaabil jismi, ci muy yedd yaram wa. Tagraaru yedd ga muy yedd yaram wa, man koy baamu aka baamu, maanaam man koy wax kàddoy yeddeel, di ko ko wax ak di ko ko waxaat. Ndax li annahu lil huda, naka moom xol mi ngi nekk cik njub, wannoori te ay leer yu kowe, jaraaru ma ngay daw ca biir xol ba yu dëppook ngërëmal Yàlla. Yàlloomu jismiya, sama xol ma ngay yedd sama yaram, dëhban ba faw ma nga saxoo di ko yedd. Fil juloosi, ca toogaay gamu toog, bila ilmin, ci demul sàkku ji xam-xam, wala amalin, teyit jëfewul xam-xam ngir jaamoo ko Yàlla. Te wa nafsu, bakkan boobi nga xam ne moo ko ca xiir moom yaram, xaraaru ab waraa kon la. Maazaala mosuta deñ moom xol, yaddu xooxu di woo jëmmi yaram lil xayri, jëme ko ci aw yiw. Wa yaj subuhoo, te moom xol ma ngay jincal yaram wa ca yiw wa. Wali sahaadati dahaban, te bu yaram jëfoon yi woowee ko xol di jincal, doon na ca ame ak texe ba faw. Waaye wax wa moom yaram xaraaru ma nga sax fa mu sax rek ngir topp bànneexu bakkan. Yàlloo mu hoo moom xol ma ngay yedd yaram ca tayelam googe. Waaye wax wa moom yaram fi xëxrin ma nga sax ca tayel ga rek, sax fa mu sax rek, nangu wuta jóg jàngi, nangu wuta jóg jaamu Yàlla. Wa fi kabalin, ma nga sax ca jéng boobee ko banneexu bakkan jéng moom yaram, mu sax ci tayel, nangu wuta jóg jàngi, nangu wuta jóg jaamu ji Yàlla. Te loolee xol di woo yaram ngir mu jëm jëfe ko bi isni rabbiya, lu dëppook ndigalal sunu boroom la. Waaye xol moomee di puus yaram ngir mu jëfe ndigalal sunu boroom, wal mahbuusu des ko kaste ca biir xol ba, ca biir dënn ba moom xol mënta jóg, mënta génn, amuti tànk yu mu dem jëfe. Faaw mu xiir ca yaram, yaram bakkan bàyyi ko mu jëfe loolee di jur ngërëmal Yàlla. Xol ba nag bëgg na ko, waaye dañ koo kastre ci benn barab, mënta génn jóg jëf ko moom xol. Waaye day moom xol moomu mi bërëru ab baaxaa kon la. Xatxaaqa gàllankoor na jismiya samaw yaram, amma ca la nga xam ne alxalbu xol ba yat lu bu hoo ma nga ko cay woo. Te loolee ko xol bay woo kat moom yaram, minal manaqibi, nekkoon na ca la mu koy woo ay ngëneel yu dëppook ngërëmal Yàlla. Waaye rek moom yaram taswifun ma ngay niig niigal rek, di tayye rek, di waaj rek ngir topp bakkan. Wa israaru moom yaram ma nga nuur fa mu nuur rek ci tayyel. Fal yawma bis naka tey, wajaxtu jubale naa wacihi saa jëmm ji ca Yàlla, taayiban ànd ak tuub abadan ba faw lillahi ngir Yàlla. Tawbata man tuubak jaamab Yàlla bi nga xam ne tuub googe Addinaahu dina ko jege ñeel xafaaru sunu boroom may jégalaakoon ba. Yow sunu boroom, ixfir lii, yal nag ma jéggal zunoobi samay bàkkaar, xafaaru yow mi jéggalaakoon bi. Waaf ko kan te yal nag ma dajjil kabali sama jéng bi tax ma tayel ñàkk topp yàlla. Yal nag ma dajjil sama jéng bi tax ma tayel ñàkk sàkku xam-xam. Yow sunu borom, yal nag ma defal yaar yooyu bi man ci darajaay ku tedd ka nga xam ne zawrahoo dem siyaare ji xabroom ba muy rasulillahi alla ya waroon na ma man Sëriñ Tuuba. Tayit li tarki ka bàyyi, maanaam ka bañ a dem siyaare ji xabroom rasulillahi kat, loolee mu def xëeru ab gàkk-gàkk la. Man nag gàllankoor a tax demuma def ko man Sëriñ Tuuba. Kon yal nag ma jéggal yow sunu borom ci darajaay rasulillahi moomu, amin. Yal nag ma jéggal tamit ci darajaay bi man ci darajaay ka nga xam ne muy rasulillahi yuqaatibu nii ma ngay wax ak man fi sawri rawdatihi ci dem siyaare ji xabrob rasulillahi. Am na baytaani yaari bayt yoo xam ne ma nga cay wax ak man ci dem siyaare ji yonent bi. Bayit yoo xam ne min xawli man bàyyi ko na ci waxi ka nga xam ne ëmmaaru boroom xam-xam la bu mag bopp ab digle waa kon la aw yiw bil xorfi ci ànd ak ràññee. Yaari bayit yi mooy lii ngay waaja wax. Sëriñ Tuubaa nee na zor yow taalibe bi na nga dem siyaare ji man ka nga xam ne tuhibbu danga koo bëgg. Wa in satat doon lente ne soreena wala sori na bi ko ci yow dëru këram ga, lu mu sori ci yow sori sori na nga dem siyaare ji ka nga bëgg. Waxaala doon lente ne dox na min doonihi seen diggante sahlun suuf su yaa wa aw hëru aki xur, suuf su yaa aki doj aki xur, lu mel ni sax sore gi nu soro sunu digganteeg Makkatal Mukarrama, li dox ci diggante bi di suuf si yaa aki doj aki xur teewul nanu dem siyaare ji yonent bi. Loolu mooy wenn bayit wi. Ñaareelu bayit wi mu ne laa yam na hannaka bu mu la tere mukk buxdun ak sori min siyaaratihi ci nga dem siyaare ji ka nga bëgg, ci nga dem siyaare ji ka nga sopp. Ndax innal muhibba naka aji sopp zawaaru day dem di siyaare ji liman jëm ca ka nga xam ne yahwaahu bëgg na ko te sopp na ko. Bépp aji sopp daa war a dem di siyaare ji kamu sopp. Man Sëriñ Tuubaa nag xat tuubtu tuub naa ilayka ci yow sunu boroom min xawli ci lépp loo xam ne samay wax la woon te waruma koo wax, wa min amali ci lépp loo xam ne lu ma doon jëf la te waruma ko woon a jëf, maa ngi la koy tuubal yow sunu boroom. Wa min jamihi lasi ak ci lépp loo xam ne xat kuntu nekkoon naa ko man Sëriñ Tuubaa axtaaru di ko tànn te waruma koo tànn, maa ngi la koy tuubal yow sunu boroom. Wajjahtu jubale naa waji sama jëmm ji man Sëriñ Tuuba ilayka ci yow yàlla. Al yawma bis naka tey multamisan may aji sàkku ci yow yàlla, multamisan may aji sàkku min ko ci yow yàlla tajawuza ak jéggulu Amma ci lépp loo xam ne haaba ayibaloon naa ko aw zaaru mbaa ma jëfoon ko mu di bakkaar, man Sëriñ Tuuba maa ngi la koy jéggulu yow sunu boroom. Wajaxtu jubale naa wajhi sama jëm ji man Sëriñ Tuuba ilayka ci yow Yàlla yow sunu boroom mi aji màgg ji ngóor. Al yawma bis naka tey murtajiyan tamay yaakaar kaw ni sama nekk gi man Sëriñ Tuuba la day ka fa yow sunu boroom. Yàlla nag ma defal kamman ma mel ni koo xam ne ma mel ni ña nga xam ne hajjoo aji nañu Makka, wa man ak ña nga xam ne zaaro dem nañu siyaare ji Rasulullahi, maqaama ba ñooña am yàlla nag ma ko may man Sëriñ Tuuba.